Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak ki nga xam ne mooy seen xalifa ñoom ñaar, Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Maa ngi nuyu di jiital suñu nuyu bi si dem Mawlaaya Baye Ousmane Dieng. Ñu koy ñaanal Yàlla itam mu yàgg fi lool te wér. Yàlla na Yàlla barkeel njabootam, njabootu zahiram ak njabootu baatinam. Ñu teg ci mboolem muqaddam yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi di Al Ousmane yu sàkku xam-xam. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel itam ci weeru barkeel bi nga xam ne mooy weeru gane si àddina Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Muy weer boo xamante ne moo ñu indil ba mboolem xéewal yi. Muy weer bi nga xamante ne ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam rañaane indi julli. Waaye dëgg-dëgg xaqiqatu julli, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom moo ñu ko feeñalal. Ndax Mawlana Cheikh Alassane Dème dañu waxoon ne wa ma salaatu illa sillatu, julli du dara du jokkoo ak Yàlla. Te ñun suñ jokkooxee ak Yàlla bañ mën koo yëg, dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima la radiyallahu anhu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram, waaye ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yépp fuñ mën a nekk, képp ku ci màggal ci bis bi rek, yal na Yàlla fente yow ci lu baax ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ginnaaw loolu itam ñu ngi ñaanal Yàlla sëriñ bi Baye Ousmane, Yàlla yàggal ko fi lool. Jotaay bi nga xam ne tey ñu ngi koy def ci ligne, jotaay la woon boo xam ne dëgg-dëgg dañ ko waroon a def ci jëmm, dañ ko waroon a def ci tànt, waaye ak Covid bi nga xamante ne jamono moo ñu ko indil ba nit ñi amatuñ possibilité pour toog ci ron tànt, Yàlla indil ñu ko nii. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ci bépp feeñuwaayam. Waaye ñu ngi ndokkeel Thierno Mahmoud Deme mi nga xam ne dëgg-dëgg moom moo sos sunna bi, sunna bu barkeel bi, sunna bi nga xamante ne mooy màggal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ak bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ak jeex ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Loolu nag nekk sunna boo xam ne ci mboolem kuy Tidiane, te Cheikh Tidiane moo ko dénkoon mboolem itam ay ñoñam. Waxoon na ne bëgg leen, bëgg leen ma, ndax yonent bi wax na ne képp ku ma bëgg, garanti na ma ne doo dee lu dul ne da ngay nekk wali Yàlla. Ñu fekk Thierno Mahmoud Deme mu nekk ci mbëggeel googu, mbëggeel gu ñëpp ràññee, mbëggeel gu ñëpp xam, mbëggeel goo xam ne waxtu wuñ tuddee Cheikh Tidiane nga gis mu yëngatu ci lu mu mënoon a def dina ko bàyyi, dégg nga, mu wone mbëggeelam ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te fekk loolu sëriñam, dégg nga, moo ko doon junju, waaye mu ngi ko doon ne itam ci sëriñam muy Mawlaa Cheikh Alassane Dème. Yaa ngi dégg, Mawlaa Cheikh Mouhamad Dramé, waaye ak ci Baye Ousmane Dieng mi nga xam ne mooy léppam, mooy madadam, mooy léppam itam. Baye waxoon nañu ne sonn leen ci bëgg Cheikh Tidiane, mu ne na ngeen ñuulal ay kayit ngir jéem koo tagg sax. Te dañuy gis ne Thierno Mahmoud Deme moom jéem na ci, ndax bind na téere boo xam ne ci Cheikh Tidiane rek lay wax, dégg nga, dundam, dégg nga, siiraam ak lenn ci ay saxaabaam, mu tuddee ko Daaru Miraaya. Kon kooku déggu na li Baay doon wax ne wa sawwit fiihi awraqan ayaaman mithla Ghaylaani radiyallahu anhu. Ñu ngi koy ndokkeel ci mbëggeel googu. Mbëggeel Cheikh Tidiane nag dafa jéggi dayoo. Am na jamono fii ñu doon waxtaane fii, amoon na ay saaba Cheikh Tidiane yoo xam ne ñoom ñemewu ñoo tudd sax turu Cheikh Tidiane. Ñoom ñemewuñu woon tudd sax turu Cheikh Tidiane ndax bëgg giñ ko bëgg, ñemewuñ ko tudd. Am na ci ñoo xam ne buñ naree du tudd turu Cheikh Tidiane dañuy dem sangu ji farata. Ñii buñ naree tudd turu Cheikh Tidiane dañuy dem jàpp ba set pour ñu mën a tudd turu Cheikh Tidiane. Ñii seen giru dund dund nañ ba dee nangu ñoo tudd Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, ñii dund nañ ba dee nangu ñoo dugg ci zaawiya bi sax, yaa ngi dégg, ngir gis rawdu Cheikh Tidiane yi, ñemewuñ loolu noonu.
Kon kenn ku nekk ak xaalaat yi la Yàlla may, yaa ngi dégg, ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci mbëggeel ci moom. Thierno Mamou Deme kenn la itam ci ñooñu nga xamante ne ku bëgg Cheikh Tidiane la. Yaa ngi dégg, ñu ngi ñaan Yàlla wilaya Cheikh Tidiane yàlla na rogaat ci moom ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mbëggeel googu moo doon nekk sabab muy def at mu jot jotaay tant ci ndigalu sëriñ bi Moolaay Baay Usmaan, dégg nga, muy continuer loolu di ci am ay yu muy togg, ay yoo xamante ne mu ngi ko ciy def ak loolu yëpp ngir màggal Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu du nekk mukk loo xamante ne luy perte lay doon abadan, ndax mbëggeelu Cheikh Tidiane waxtu wu nekk da ngay gis jeexil itam ci yow, ci say mbir. Comme ni nga xamee ne boo màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, seeram xaraamal na safara. Noonu itam la nit di màggale Cheikh Tidiane, Yàlla yéege ko ci wilaya, te Yàlla kum yéege ci wilaya seeram xaraamal na safara, ndax inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun. Kon ñu ngi koy ndokkeel moom Thierno Mahmoud Deme. Beneen bi mooy mu ne nañ waxtaanee ci lenn ci nasaih Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mooy ndénkaane, dégg nga, laaye biir yoo xamante ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan na ko laaye biir taalibe yi. Ñu jël ci benn lettre am boo xam ne lettre bu gudd la, waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di ci laaye biir taalibe yi, dégg nga, ci loo xamante ne dafay wowal xol ak yu mel noonu. Lettre mu ngi commencé: alhamdulillahi haqqa hamdihi kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultanihi. I'lam arshadana allahu wa iyyaka ila sabili hidayatihi anna qasawata alqalbi a'zamu albalaya, walam yabtali llahu abdan bi ashadda minha ba'da alkufri, wa asbabu alqaswati mahsuratun fi ma adhkuruhu al'an, faman ijtanabaha kullaha laana qalbahu bi awnillahi wa nahada ila alfalahi, wa hiya hadihi, radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne mu ngi sant Yàlla dëgg-dëgg cant. Sant Yàlla boobu nga xamante ne comme ni nga xamee ne noonu la yeyoo cant ci màggaayam moom Yàlla subhaanahu wa taala, màggaayu jëmmam, mu ne ak màggaayu nguuram itam. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na nga xam ne yal na Yàlla jubal ma ak yow itam miy déglu lettre bii. Mu ne Yàlla jubal ñu ci yoonu njub, yaa ngi dégg. Waaye na ngeen xam ne lii wowal xol, dégg nga, mu ne wala xol bu wow, anna xasaawatal qalbi, mu ne naka wow xol, azamul balaaya, mooy balaa bi gën a rëy ci àddina bi, mooy balaa bi gën a rëy. Kon suñ xoolee ñun ñu ngi yaakaar ne ndeke corona mooy balaa bi gën a rëy. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne déedéet, balaa bi gën a rëy mooy xol bu wow. Subhanallah, ndeke lu jërë jàngat la. Lan mooy xol bu wow? Xol bu wow mooy xol boo xam ne dara Yàlla nekkatu ci biir, mooy xol boo xamante ne def lu xaraam du dara ci yow, boo koy def doo sentir ne sax yaa ngi def lu xaraam. Dégg nga, xol bu wow mooy xol boo xamante ne, dégg nga, amul tul benn cër ci Yàlla, xottu kese la buy dem. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne, dégg nga, azamul balaaya, mooy balaa bi gën a rëy, mooy balaa bi gën a màgg, yaa ngi dégg, ci balaa yi. Mu ne Yàlla du nattoo kenn, walam yabtalillahu abdan bi ashaddi minha baada al kufri. Mu ne ginnaaw kéefir Yàlla du nattoo mukk mukk mukk, yaa ngi dégg, jaamam, dégg nga, lu mel ni ki xol bu wow ginnaaw kéefir, te daanaka sorewul ak kéefir. Waaw, kon balaa bi gën a rëy, dégg nga, mooy xol bu wow à part kéefir. Boo rombee xéefir rek, xol bu wow mooy mbàkkaar bi gën a rëy, mooy balaa bi gën a rëy itam ci jaam bi. Yaa ngi dégg, mu ne wa asbaabul qaswati maxsuratun fi ma azkuruhu al an. Mu ne xol bu wow lu limu la ci li nga xamante ne mooy sabab yi nga xamante ne, wala sababu xol bu wow lu limu la, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne moom lañ lay tuddal te muy ñëw léegi léegi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne képp koo xamante ne moytandiku nga ko léppam, mu ne su boobaa sa xol bi dina wow, sa xol bi dina nooyi, yaa ngi dégg, ci ndimbalal Yàlla. Mu ne sa xol bi itam dina jóg jëm ci texe, yaa ngi dégg, dina jóg jëm ci Yàlla te di dund ci Yàlla. Te waxtu wu jógee jëm ci Yàlla moom xol bi jublu Yàlla rek, yaa ngi dégg, yow yaa ngi ci falaax, falaax bi nga xamante ne moom mooy dëgg-dëgg texe. Moo tax mu ne fa man ijtanabaha kullaha, Laana qalbahu bi awnillahi aw qalbuhu bi awnillahi wa nahada ila alfalaahi wa hiya haadihi. Mu ne te loolu mooy yii mu lay limal nii moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bokk na ci mu ne israaru ala ay dambin kaana wa tulul amali wal gadabu li gayrillahi azza wa jalla. Mu ne mooy ngay jël décision ci bépp bakkaar, maanaam bépp bakkaar boo nar a def rek yow da ngay am cawarte, am bëgg-bëgg, déterminé wu trop pour def ko. Mu ngi mel ni nga fekk jabaru jàmbur nga ànd ak moom, nga décider nag dem ànd ak jabaru jàmbur sëy ak moom, te fekk yow sentiroo ci dara ne yaa ngi def benn bakkaar wala deful la muy dara daal. Koo xamante yaa ngi décider di def bàkkaar, yaa ngi mu ngi la wóor ne lii may def nii lu Yàlla tere la, waaye nga mel ni ku sawar pour dem di ko defi. Cheikh Tidiane mu ne loolu dafay rey xol. Dégg nga, mu ne ak lan? Bëri bëgg-bëgg, nga bëri looy bëgg-bëgg, bëgg naa lii, bëgg naa lii, loo gis rek nga bëgg, loo gis rek ne bëgg naa lii, loo gis rek ne bëgg naa lii. Cheikh Tidiane mu ne loolu dafay rey xol. Ak lan? Mu ne wal ghadabu li ghayrillah, ak mere ci lu duhut Yàlla. Dégg nga, nga jàpp ne Laxdari shariatu islaami waxoon na la ne sooy mer meral ngir Yàlla, sooy bañ bañal ngir Yàlla, sooy bàyyi bàyyi itam ngir Yàlla. Kon ndeke mer ci lu duhut Yàlla, loolu ndeke dafay wowal xol. Wala Cheikh Tidiane mu ne wal ghadabu li ghayrillah azza wa jalla, ngay mer ci lu duhut ngir Yàlla, loolu itam dafay rey xol. Wal hiqdu ala al muslimin wa hubbu dunya. Ak lan? Mu ne ngay iñaane jullit ñi, nga nekk ku rancune ci jullit ñi, koo xamante ne sa xol du nangul kenn ci jullit ñi. Mu ne loolu dafay rey xol, sa xol bi dafay yàqu tamaaman. Ak lan? Wa hubbu dunya, ak bëgg àddina. Am na benn suufi, dégg nga, radiyallahu anhu wax na ne wa man nadara ila dunya nadarata iradatan aw hubban yaxruju min qalbihi nurul yaqini wa zuhdi. Mu ne képp koo xamante ne xool nga àddina bëtu mbëggeel wala nammeel, bëgg nga àddina rek wala nam nga daraay àddina, mu ne yow dinañ génn ci sa xol bi leeru yaqin ak leeru dëddu àddina. Suufi nag su xol bi dëddu àddina génne ci xol bi ak leeru yaqin, dara nekkatut foofu noonu. Yàgg naa wax ne michi Cheikhaani wax na ne iza mal yaqinu laazama qalban janabatu shukuk wal awham. Xol daal waxtu woo xamante ne yaqin nekkut ci, mu ne xol boobu la fay dëkk mooy ay sikki sàkka ak ay lënt-lënt. Te aarifu billahi waxtu wuy dund ay sikki sàkka ak ay lënt-lënt, jarul sax ngay yaakaaral kooku noonu ku rikkee ko la ci biir pay bi. Yal na Yàlla musal ci loolu noonu. Moo tax aarifu billahi du dox ci sikki sàkka, ndax inna zanna la yughni min Allahi shay'an, yaakaar ak foog du jëriñ dara ci Yàlla. Ñu bàyyi ci xel. Ak lan? Wa hubbu riyaasati, ak lan? Bëgg njiit. Fuñ la fekk rek yow bëgg njiit rek nga ci nga ne bëgg naa daal ñu jiite dara, bëgg naa ñu xàmmee ma ci dara. Cër buñ wax nit am na ko, nga fexe ba wane ne yow yaa ko ci jiitu. Loolu nañ ko moytandiku. Cheikh Tidiane ne loolu dafay wowal xol, nañ bàyyi bëgg njiit. Am na feneen ci beneen leetaram bu mu wax ne mu ne xubbu riyaasati, maanaa bëgg njiit, mu ne mooy kaaba gi nga xamante ne mboolem musiba yi foofu la ñuy tawaaf. Subhanallah. Mu ne bëgg njiit mooy kaaba gi nga xamante ne musiba yépp foofu la ñuy tawaaf. Yal na Yàlla mooy musal ñu ci loolu noonu. Ak lan? Wa fi'lu ma la yaani min qawlin wa amalin. Dégg nga, mu ne wa fi'lu ak jëf maa la yaani ci loo xamante ne sa yoon nekkut ci, min qawlin moo xam ci wax, wa amalin wala jëf. Ngay jëf loo xam ne sa yoon nekkut ci, moo xam wax la, dégg nga, wala jëf la. Te yonentu waxoon na sallallahu alayhi wa sallam min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa la yaanihi. Bokk na ci lii rafetal islaamu doomu aadama mu bàyyi lu yoonam nekkut. Te loolu war nañ ci jàngatee. Sama genre yëpp lu seen yoon nekku rek waxtu nekk la ñuy lijjanti. Waaw gis ngeen diwam, waaw gis ngeen diw lim sol tey, waaw moom diw moom xanaa moom amul dara, waa diw moom ñaanaatu rek la fiy nekkee, waa diw moom waxtu wu nekk dañ ko yóbbaale rek, waa diw moom waaw nanga ma naam. Gis nga waxtu wu nekk yow lu sa yoon nekku rek ci ngay nekk. Cheikh Tidiane mu ne loolu dafay rey xol, nañ ci bàyyi xel. Moo xam nag wax la wala jëf la wala xal la, mu ne ak lum tuuti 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 nag dafay rey xol. Ak lan? Wa kasratu daxik. Cheikh Tidiane mu ne ak bëri looy ree, nañ moytandiku reetaan bu bari. Reetaan bu bari dafay rey xol. Beneen bi mooy wa kasratu daxik, bëri looy ree. Li yëpp xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu wax na ne Ittaqil maharima takuna abada nnaas, warda bima qasama allahu laka takun aghna nnaas, wa ahsin ila jaarika takun muminan, wa ahibba li naasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Waaye lan la tëje hadis bi? Wala tuksir daxiq fa inna kasrata daxika tumitul qalb. Yonent bi na nga moytandiku lu xaraam, nga nekk ku gën a nekk jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Beneen bi mu ne na nga doyloo ci li la Yàlla sédd, mu ne nga nekk ki gën a woom la ci doomu aadama yi. Beneen bi mu ne na nga rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo, mu ne nga nekk jullit. Mu ne waaye na nga bëggal sa bopp li nga bëggal sa moroom, na nga bëggal sa bopp li nga na nga bëggal sa moroom li nga bëggal sa bopp, mu ne nga door a nekk ku gëm Yàlla. Waaye lan la ci teg? Mu ne bul di bëri looy ree, dégg nga, ndax ree ju bari dafay rey xol. Loolu nag kenn ku nekk war na ci jàngate ci loolu. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nag, dégg nga, ree ju bari moom mooy li xew. Nit ñi ñu leen di reetaanloo, yaa ngi dégg, moom mooy li xew. Waxuñ ne nag baaxut, waxuñ ne itam, dégg nga, waruñ koo def, waaye ree ju bari daal nañ jàpp ne dafay rey xol, te loolu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Beneen bi mooy wa kasratul mizaaxi, bëri fo, bëri looy fo, bëri looy fo, nañu moytandiku fo bu bari, loolu itam baaxut. Ak di kontaan ci mbiram cër, yàkkamti ko itam. Buñ la joxee cër nga kontaan ci lool, yàkkamti ko, yàkkamti ñu lay jox cër. Cheikh Tidiane mu ne loolu baaxut, dañ koy moytandiku. Yaa ngi dégg? Ak lan walal xammu, dégg nga, min ajli faqdiha, dégg nga. Mu ne itam wal xammu, ak nga nekk itam ci jafe-jafe, min ajli faq, maanaam faqdiha, ci waxtu woo ñàkkee loolu. Masala ñu ne ñu ngi nar a joxe cër, ñu ne tey Baay Usmaan am na ñu mu ijaazaal, léegi mu woo la wala mu woo ñooñu noonu, jox leen ijaaza, ñaanal leen Yàlla, gërëm leen. Yow nag nga toog naan sëriñ bi man xamul mu def nii, man li ma yàgg ci kër gi di ko liggéeyal, lu nekk ma defal ko, ni ma yàggee ci xadra bi lu ne daj naa ko, sëriñ bi di ijaazal ñii ni man mu fàtte ma, mu bañ maa jox ijaaza. Yaa ngi dégg? Loolu mooy koo xam ne yaa ngi teg sa bopp ay jafe-jafe ngir ñàkk cër buñ la cëral. Moo tax bul di yàkkamti cër boo xamante ne, yaa ngi dégg, ñu ngi la koy jox. Moo tax wal farax bil xududil ajila, dégg nga, ngay yàkkamti ci cër yoo xam ne dañ la koy cëral, loolu na nga ko moytu ko, dafay wowal xol. Ak lan? Wal xaflatu an dikrillah azza wa jalla, dégg nga, mooy lan? Di sàgganee tudd Yàlla, loolu itam dafay wow xol. Cheikh Tidiane wax na ne nañ góorgóorlu ñu bañ a nekk ci xaflatu. Xaflatu mooy càggante. Yow fuñ la fekk doo wird salaatul fatih, yow fuñ la fekk doo tudd benn tur Yàlla, doo zikkar laa ilaha illallah, yow fuñ la fekk doo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo wax astaghfirullah ak yeneen yu mel noonu. Su boobaa Cheikh Tidiane mu ne loolu dafay wowal xol. Te bëri na sama maas yi keroog bañ tarbiya bañ fannaaw lañ bàyyi seen kuréel gi salaatul fatih, nekkatuñ ci yoon boobu noonu. Léegi ci leneen la ñuy nekk, lu ñuy wër tur bu ma indil xaalis, tur bu ma indil nangam ak nangam. Même tur boobu noonu buñ ko sikaree, suñ ci toogee weer wala ay quelques fan dëgg suñ dara, ñu ne fa ñukk tur boobu noonu dem wutiwaat leneen. Du loolu, tur boo koy zikar na nga ko zikare ngir jaamu Yàlla. Waaye li ci gën a doy waar nag mooy nga sàgganee ko foofu, bañ koo tudd, bañ koo zikar. Loolu lu doy waar la parce que dafay wowal xol. Wa an qillati tafakkuri fi umuri al axira ka amri al qabri wa amri al qiyamati wa durubi ahwaliha wa mawatiniha wa amri nnaari wa sairi ankaaliha wa aglaaliha. Cheikh Tidiane mu ne lii itam dina dafay wowal xol. Mooy lan? Mooy nga bañ di xalaat ci mbiru àllaaxira. Boo demee ci ruul adab da ngay fekk bàyyi di ko fa wax, mu ne di leen bëri lu ngeen di xalaat àllaaxira, parce que loolu dafay dundal xol ci Yàlla. Mu ne nga bañ di xalaat mbiru àllaaxira, dégg nga. Mu ne nga bañ di xalaat mbiru bàmmeel, te bàmmeel dëgg la, bàmmeel wallahi dëgg la. Ku sa bët yem ci bàmmeel bii nii rek nga gis nag, yow xamoo bàmmeel bi ñu lay wax, waaye bàmmeel dëgg la de. Lu métti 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 nañ la dugal foo fu xat foo xam ne, fu tàng foo xam ne, Malaaka yi ñëw jëflante yow jëflante boo xamante ne lépp loo jëfoon fii ni danañ la ko delloo benn par benn. Koo mën a doon, nekke woo ko sëriñ, nekkoo ko lu mën a doon, sa jëfit nañ la fekk sa biir bàmmeel. Loolu nag ci bàyyi xel. Ku yaakaar nag jëmm bàmmeelu zahir bi nii nii baax na, jëmm ba zahir bi itam mën na nekk, parce que bul fàtte mukk Yàlla wax na ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf laa leen jëlee, ci suuf laa leen di delloo, ci suuf laa leen di génne bi sa pénc bi Yàlla. Kon nang ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi, na nga xalaat itam bisu yowmal qiyaam. Lu métti métti, kenn ku nekk ñun bàmmeel biñ la suul, bis dina ñëw bàmmeel bi Yàlla dina ko xar. Iza zulzilati ardu zilzalaha wa axrajati l ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha. Keroog bi ñuy yëngal suuf si yëngal bu tar, suuf si daal di génne lam ëmboon moom suuf, nga daal di dégg na nit ñi waa di génn ci biir bàmmeel yi naan waaw lan moo xew, lan moo xew. Yawma idin tuhaddisu axbaaraha, mooy bis bi nga xamante ne suuf dafay wax lépp luñ daan def ci kawam. Dégg nga, loolu nag ci kon ku nekk bàyyi xel. Moo tax yooyu boo ko doon xalaat, Cheikh Tidiane mu ne sa xol bi dafay dee. Ak lan? Mu ne ak li nga xamante ne lu raglu li nga xamante ne moom la ñuy nettali ci yowmal qiyaam, ak yu raglu yu fa nekk, ak réewam ba, réewu yowmal qiyaam ba. Mu ne ak mbiru safara, ak mboolem tartar yi nekk ci biir safara, wa aglaaliha, ak ay jéngam yi, jéngu safara. Waaw, loolu yëpp ku koy weddi da nga xamul safara. Waaye safara ku jàkkaarloog moom nga gis niñ ko nettale ci alquran, ni Yàlla di jéngee waa safara, ni Yàlla di bëttee seeni dënn yi, wekk leen, nga gis seeni deret di tuuru, wala da nga xam ne safara dëgg la. Te loolu yëpp li la ko yóbbee mooy jëf yi nga jëf, te amul kenn ci ñun lu dul ne li nga jëf rek lañ lay fay. Dégg nga, ak lan? Ak mbiru aljana. Mu ne de leen xalaat itam mbiru aljana dafay dundal xol, ak la nga xam ne moom la ñuy nettali ci aljana, ci nooyaay bi, naimiha wa sururiha, ak kontante ya nekk foofu noonu, min xuuriha wa qusuuriha ila gayri dalik, tukkee ci xuurul ayni ya fa nekk, bët yu weex tàll, li ci ñuul di ci ñuul, li ci weex di ci weex, ak seen yeel yi nga xamante ne bu seen benn uurul ay ni yeelami, lumière yeelami su génnee ci àddina, day gis ne nit ñi seen jant bi dafay fay ak seen lépp dafay fay. Kon xam ngeen uurul ay ni Yàlla denc ci aljana neex na, macha allah. Loolu yëpp dañ ko war di waxtaane ngir lu dundal xol bi ci Yàlla. Ak pale ya fa nekk, wa qusuuriha, ak pale yi, dégg nga, ila gayri zalik, ak yeneen yu mel noonu. Cheikh Tidiane mu ne wal ghaflatu, mu ne càggante, an hada kullihi sababun fil qaswati. Mu ne loolu yëpp nga sàggane ko, mu ne loolu dafay nekk sabab ci xol bu wow. Wal xawdi ma ahlillah wal laib fi ma hum fiihi. Mu ne ngay xuus itam, yaa ngi dégg, nga ànd ak ñi nga xamante ne ay caaxaankat lañ, au lieu nga dem ànd ak sa mbokki sufiyanke yi di tudd Yàlla, waaye nga ëlbatiku dem di ànd ak ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ, ay fokat lañ. Wala ib, ak ñi nga xamante ne forek lañ nekkee, fii maa hum fii, ci la nga xam ne moom lañ nekk ci moom, min qawlin, ci wax, wa amalin, ak jëf, wa samaai hadisihim, ak di toog di déglu seeni waxtaan, wa mujaalasatihim, ak ngay toog ak ñoom, li xeyri daruratin, ci lu dut maanaam loraangeeg shariyatin bu sharia, lu dut da ngaa toog ak ñoom ci loraangeeg sharia, maanaam sharia moo àtte nga toog ak ñoom, da nga, maanaam ngant ak sharia moo la àtte nga toog ak ñoom, lu dul loolu rek na nga leen fa bàyyi, parce que doo fa jëlee lu dul xol bu wow. Ak lan? Wa soxbati sufahaa'i kal ahdaati sidnan wa aqlan wa diinan. Ak nga ànd ak ñi nga xamante ne nit ñu bon lañ, ñoo xamante ne ñu tilim lañ ci seeni at, ci seeni xel, ci seeni diine, yaa ngi dégg, seen dara baaxut, ngay ànd ak ñoom. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne na nga moytandiku loolu. Ak lan? Wa aklil xaraami, lekk lu xaraam, wal mutashaabihi, ak lu nuru ak moom, wa shabba'i, ak di lekk ba suur, dégg nga, wal mutashaabih, dégg nga, ak di nuru nurulu. Mutashaabih mooy di nuru nurulu, soit ngay góor buy nuru nurulu jigéen ak jigéen buy nuru nurulu góor. Mutashaabih dina firi loolu itam, dégg nga. Ak lan? Wa shabba'i, lekk ba suur ba sa biir bi fees, yaa ngi dégg, Nga commencé di géex, loolu dañ koo tere. Moo tax yonentu wala alquran wax ne laa taakulu kama taakuluna lan'aama, laa taakulu kama taakuluna lan'aama, bu leen di lekk comme ni rab yi di lekkee, nga xam ne ñoom laa yusminu wala yughni min juu'in, ñoom ni ñuy lekkee, dégg nga, seen lekk yi mënul leen suur te mënul leen fajal seen xiif gi. Waxtu nekk ñoom ñu ngi xiif, dégg nga, te waxtu nekk ñu ngi lekk te mënuñoo suur. Yàlla mu ne bu leen mel, bu leen lekkee noonu. Loolu itam nañ ci bàyyi xel yéen suñu mbokk yi ci Yàlla. Moo tax mu ne wa aklil harami wal mutashabi wa shabba'i wa kasrati shurbi, dégg nga, lil maa'i, bul di naan lu bari, bul di naan ndox mu bari, dégg nga. Loolu itam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne dafay wowal xol, dégg nga. Wa kasrati shurbi lil maa'i, nga bëri looy naan ndox. Xoolal tey ñun médecine mu ngi ñuy jàngal na ñuy naan ndox mu bari, parce que naan ndox mu bari dafay faj. Waaye Cheikh Tidiane mu ne déedéet, bu leen di naan ndox mu bari, parce que ndox mu bari dafay wowal xol, dégg nga. Ñii ne naan leen lu bari parce que booy naan ndox mu bari dafay tax sa kii yi, nu mu tuddati, sa rein yi dafay mën a filtrer, dégg nga, li nga xamante ne mooy deret ji circuler ci moom wala ji jaar ci moom, dégg nga, dafay mën a segg daal, rein yi dafay mën di segg. Del naan ndox mu bari. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne bu leen naan ndox mu bari parce que dafay rey xol, dafay wowal xol. Ak lan? Wa kasrati tanawuli shahawaat, mu ne nga bëri looy jottali wante affaire bànneexu àddina yi, loolu na nga koy moytandiku, dégg nga. Loolu nag ëmb na lu bari, lu yaatoo yaatu yaatu yaatu, ngay jottali wante yëfu bànneexu àddina yi, loolu nañ ci moytandiku bu baax. Ak lan? Wa kasrati naw mi, bëri looy nelaw, nañ moytandiku nelaw yu bari. Cheikh Tidiane loolu la ñu dénk, mu ne loolu dafay wowal xol, te loolu Baye wax na ko sax ci benn waxtaanam, mu ne ku bëgg xol bu dund, xol bu sell, te guddi gi yëpp da ngay nelaw, yaakaaral lu mu ko, dégg nga. Képp koo xam ne guddi gi yëpp da nga koy nelaw, dégg nga, fu ñu la fekk yow nelaw rek ngay def, yow xol bu wow rek ngay am. Yal na Yàlla musul ci xol bu wow. Ak lan? Wa kasrati tafakkuril qalbi fi ghayri dhikrillahi azza wa jalla, ak bëri looy xalaat loo sa xol bi, looy xalam loo sa xol bi jëme ko ci leneen lu duhut Yàlla subhanahu wa taala. Doo ko tuddloo Yàlla mukk, doo ko xaatirloo ci Yàlla. Mu ne loolu itam dafay wow xol. Mu ne wa fi gayri axwaalil axira min al qabri wa ma waraahu, xol bi nga koy xalaatloo ci leneen loo xam ne du mbiru àllaaxira, du xaalu àllaaxira ak yeneen yu mel noonu, moo xam tukkee ci bàmmeel wala yu mel noonu. Mu ne loolu itam dafay wow loo xol, dégg nga. Ak lan? Wa qillati dhikrillahi azza wa jalla, nga néew looy tudd Yàlla, dégg nga, loolu itam dafay wowal xol. Nañuy bëri lu ñuy tudd Yàlla parce que lu la ñu Yàlla wax, wadkurullaha dhikran kathiran, tudd leen Yàlla tudd gu bari, loolu nañ ci bàyyi xel. Ak lan? Wa rida ani nafsi bi istihsaani xaalatiha, waxtu wu nekk ngay gërëm sa bakkan bi, dégg nga, di rafetlu ci xaal ba mu nekk. Cheikh Tidiane mooy loolu dafay wowal xol. Bàyyi leen seen bakkan yi ngeen di bàyyee seen sago, ngeen di rafetlu ca la ñuy nekk. Bëri na koo xam ne gis nga bakkan dafa nuru ak Yàlla xaal, su fekkente ne reyoo ko rek dafay jeng jëm ci, yaa ngi dégg, bànneexu àddina yi. Moom la Muhammad Busayri doon woy ca Burda naan an nafsu ka tafli in taxmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan daal mu ngi mel ni xale rek, soo ko bàyyee ak sagoom mu topp bànneexi rek di nàmp rek, waaye waxtu woo jógee taxaw pour feral ko rek, boo ko feralee rek mu fer. Waaye boo toppee sa bànneexu bakkan yi nag, yaa ngi dégg, lépp loo indi rek daf la koy defal Yàlla, daf la ah waaye loolu Yàlla la rek, loo wax mu ne waaye mooy yéen, loolu Yàlla la rek, te fekk moom dugal na ci bànneexu àddina te yow xamoo, nga yaakaar ne bakkan bi nag Yàlla la, te fekk Yàlla nekkatut foofu noonu, bànneexu bakkan àddina moom moo fa nekk. Loolu moo lay yóbbee nag xol bu wow, dégg nga. Moo tax na nga bàyyi xel loolu. Faxtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Cheikh Tidiane mu ne fa haadihi 24 xaslatun kullun minha sababu fi qasawatil qalbi. Cheikh Tidiane mu ne yii ma la limal mooy 24 jikko ak ñeent yoo xamante ne, dégg nga, dafay wowal xol, mooy sababu xol bu wow. Képp ku koy jikkoo foo jaar sa xol bi dina dee, dootu dund ci Yàlla te dootoo deyaale ak ngëm Yàlla.
Yal na Yàlla musul ci loolu noonu. Mu ne wa man araada an yalina qalbahu, képp koo xam ne bëgg nga nag nga noyal sa xol boobu noonu, fa alayhi bi abdaadiha ma tarki hadihi al xisaal. Mu ne fexeel ba nga jikko woo contraire yii jikko, yaa ngi dégg, ba noppi nga bàyyi jikko yooyu noonu ba mu set wecc ci yow. Radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mu ne wa man araada, képp koo xam ne bëgg nga an yalina nga nooyal qalbahu sa xol bi, fa alayhi na la war, na war ci yow bi abdaadiha ci contraire u jikko yii mu la limal, ma tarki hadihi al xisaal, ànd ak nga bàyyi jikko yi itam na nga ko bàyyi. Te jikko yi 24 jikko lañ ak ñeent moom lañ la limal fii. Mu ne wahiya mooy lan? Kasratu zikril mawti, dégg nga, nga bëri looy fàttaliku dee, maa tawbati ngay tuub, alkaamilati bu mag, wa taqsirul amali ngay gàttañ sa bëgg-bëgg, ngay gàttañ lu ci bëgg-bëgg yi, dégg nga, ak lan? Bistihdaaril mawti ngay teewlu dee, inda kulli nafsin ci bépp bakkan, muraqabatullahi, yaa ngi dégg, ak fuglu Yàlla foo mën a nekk, azza wa jalla, inda kulli xarakatin ci bépp yëngatu, wa sukunin, yaa ngi dégg, ak bépp dal, bil qalbi ci xol bi. Na ngay fuglu Yàlla ci sa xol ci bépp yëngatu ak bépp dal, na nga ci fuglu Yàlla. Wa lisaani wal arkaani, mu ne ak ci sa làmmiñ ak ci ponk yi itam, dégg nga, wa nafyul ghadabi mutlaqan illa an yataxaqaqa lillah azza wa jalla. Mu ne nga bàyyi di mer mutlaqan, bàyyil di mer mutlaqan, lu dul loo xamante ne nag, dégg nga, lu yey la ci Yàlla subhanahu wa taala. Mer bii su ma ko meree, dégg nga, ndigal la bu ma am ci Yàlla direct. Mu ne su boobaa na nga mer, lu dul loolu nag bul di mer. Ak lan? Wa nafyu xeqdi alal muslimina mutlaqan min aduwin wa siddiqin. Mu ne nga bàyyi di nekk ku rancunier, koo xamante ne da ngay venger wu ci jullit ñi mutlaqan, ngay venger wu ci ñoom, moo xam tukkee ci sa noon wala say xarit, na nga bàyyi loolu, na nga moytandiku loolu. Bul di venger wu ci kenn, bul nekk rancunier ci kenn. Ak lan? Wa nasihatu lahum, yaa ngi dégg, waaye nga leen di laaxe biir. Wa zuhdu, dégg nga, nga dëddu àddina, wa zuhdu fi dunya, nga dëddu àddina, wal firaaru min jamii wujuhin ar riyasati wa jamii asbabiha. Waaye nga daw lépp loo xam ne lu xeetoo la ci bëgg njiit, ci bëgg ñu jiital la, ñu teg la ci dara, ci bëgg nga féetewoo kaw nit ñi, lépp lu mel noonu na nga daw loolu noonu. Yaa ngi dégg, wa jamii asbaabi ak mboolem sabab yi, mboolem loo xam ne daf lay yóbbee ci bëgg njiit, dégg nga, na nga moytandiku loolu. Ak lan? Wa tarku ma la yaani min qawlin wa amalin, nga bàyyi lu sa yoon nekkut, moo xam ci wax la ak jëf. Lépp lu sa yoon nekkut, moo xam wax la ak jëf, na nga ko bàyyi, na nga ko moytandiku. Ak lan? Wa dawaamu sumti illa min dikrillah azza wa jalla, nga sax di noppi, del bëri looy noppi. Waaye fu ñu la fekk yaa ngi mbeb mbebi jotaay boo toog yaa amee wax ji, loolu xol bu wow nga ci amee. Yaa ngi dégg wax ji, loolu xol bu wow nga ci amee. Te loolu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jàngale na ko, jàngale na ci ay darsu yu yaatu yaatu, dégg nga, ci ay kiyam, ci ay xasidaam, moom Baay radiyallahu anhu. Kon nañ moytandiku loolu yëpp, dégg nga, moytandiku foo toll rek wax ji yaa ko amee, dégg nga, foo toll rek luñ wax rek nga ne xam nga ci dara, dégg nga wax ji. Loolu nañ ci moytandiku. Waaw, nañ ci moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne wa dawaami sumti, nga bëri looy noppi, dégg nga, nga bëri looy noppi. Loolu nag daanaka yombatut. Waaw, ndax sama genre yi kenn ku ne loo xam balaa sa xol di sedd rek faw nit ñi toog nga wax ko ba ñëpp dégg ko. Waaw, pour nga xam dara nga noppee ko, loolu bëreetut. Waaw, parce que dañ yaakaar ne boo waxul rek nit ñi duñ la reconnaître, dégg nga, te fekk duut ci wax la ñuy reconnaître nit, maanaam duut ci wax la nit ñi di faloo bon ci cër. Déedéet, nit du faloo ci cër mukk ci wax. Nañ ci bàyyi xel, nit ci jëf ak ci jikko ci lay faloo, waaye duut wax ju bari. Waaw, duut wax ju bari ak di wootee yoo xamante ne taxawut, parce que Baay woy na loolu. Baay am na fu mu waxee ne hadaari hadaari min daawa iftirain fa yahaqan tadullu ala raddaaka. Maa ngi lay moytandikuloo, maa ngi lay moytandikuloo ngay woote woo loo xam ne ay fen la. Mu ne te loolu mooy xaqan loo xamante ne daf lay delloo ginnaaw. Subhanallah.
Waxtaan nañ moytandiku loolu noonu. Di wax rek fuñ la fekk rek yaa ngi wax. Dégg nga? Bàyyi mu ne fa innal mayna min xurrin qabihun. Dégg nga? Mu ne fen ci gor lu bon la. Gor warut di fen. Waxtu nekk, dégg nga, war nga di wax dëgg ak lu metti metti. Feneen fi mu ne radiyallahu anhu wa kullun yad'una wisaala layla wa layla la tuqiru lahum bi daaka. Mu ne ñu bëri ñu ngi woote woo xam Layla, ñu bëri ñu ngi woote woo jokkoo ak Layla. Mu ne waaye Layla moom nangulut leen loolu noonu, radiyallahu anhu. Kon nañ bàyyi xel ci loolu noonu, dawaamu sumti, bëri looy noppi, illa min dikrillah, lu dul ci tudd Yàlla azza wa jalla. Ak lan? Wa kasratul xuzni, nga bëri looy tiit, nga bëri looy jàq ci sa bopp, dégg nga, waaye min amril axirati, ci mbiru àllaaxira, ngay bëri looy jàq, looy tiit ci mbiru àllaaxira, dégg nga. Ak lan? Wal bu'di anil mazaahi, dégg nga, nga fexe di daw itam ci fowukaay yi, foo xamante ne caaxaane kaay la, fexeel ba nanga fa daw, dégg nga. Wa ahlihi, ak ñoñam, ñooñu fowukaay ñi nga xamante ne caaxaan rek ci lañ nekkee, daw leen. Te loolu doy na ci rek saari man wasalal gawaani wa atazil dikral agaani warmi bil biidal hisaani wasla maxtuma danaani wal malaahi wal magaani min kiraanin aw mabaanin kulladi wayka sarabun wabqiruhan lil maani, radiyallahu anhu. Kon nañ moytandiku fokkat yi, dégg nga, ak ñu ànd ak ñoom. Ak lan? Wal bu'du anil ghibati wa ahliha. Cheikh Tidiane mu ne na ngeen moytandiku, na ngeen daw, na nga sori ci jëw ak ñoñam. Ñi nga xam ne ay jëwkat lañ, daw leen, sori leen, moytu leen, daw leen. Ak lan? Wa taxafuzu min mujalasati, dégg nga, man laa taslamu fi mujalasati min daqaiqil ghibati. Mu ne nga moytandiku ci jotaay boo xamante ne doo fa muccee ci jotaay boobu noonu, yaa ngi dégg, wala doo muccee ci seen jotaay boobu noonu, dégg nga, ci sew sewu jëw. Ñoo xam ne fu ñu toog ñu ngi jëw. Waa gis ngeen diw, waa dégg ngeen diw lim def, waa xam ngeen diw nangam ak nangam. Cheikh Tidiane mu ne loolu na nga ko moytandiku, bul fa taxaw, bu ko fa taxawaalu, bul nangu mukk di ànd ak ñooñu itam. Ak lan? Wa tarkul faraxi bil xududil ajila, nga bàyyi itam di yàkkamte cër yi. Waaw, yàkkamte cër na nga ko ba, loolu dafay wowal xol. Wa tarkul xuzni min faqdiha, dégg nga, mu ne nga bàyyi di am tristesse waxtu woo ñàkkee cër, loolu na nga ko ba, loolu itam dafay wowal xol, dégg nga. Wal intibah, nga yeewu, wal yaqdatu, ak yeewu, min sinnatil xaflati, dégg nga, ak ci gëmmantoog càggante, yeewul ci loolu noonu, bul nangu di sàggan, bul bokk mukk ci ñu sàggan ñi. Bi dikrillahi, ci tudd Yàlla azza wa jalla. Wa tuulu tafakkuri fil mawti, nga bëri looy xalaat ci dee, wal qabri al qabru, wa saayiri axwaaliha, ak mboolem xaal yu mel noonu, ila yawm al qiyama, ba yawm al qiyama. Wa tuulu tafakkuri, ak bëri looy xalaat fi yawm al qiyama, dégg nga, ci yawm al qiyama, dégg nga, ak mboolem wa durubi ahwaaliha wa mawatiniha, ak mboolem liñ nettali, yaa ngi dégg, lu raglu yawm al qiyama, dégg nga, ak yu mel noonu, dégg nga. Waaye wa tafakkuri fii, dégg nga, darakaati jahannam, ngay xalaat itam ci doole yi safaraay jahannam, dégg nga, wa saayiri anwaai adabiha, ak mboolem xeetu mbugalam yi nga xamante ne mu ngi ànd ak moom. Wa tafakkuri fil jannati, ngay xalaat itam ci aljana, wa saayiri anwaai naimiha, ak mboolem nooy nooy ak yu neex yi nga xam ne mu ngi ci biiram. Wal uzlatu an muxaalatati naasi jumlatan wa tafsilan, mu ne ngay moytandiku itam, dégg nga, ngay daw di wéet, dégg nga, ci jaxasoog nit ñi. Yaa ngi dégg, jaxasoog nit ñi buñ ko waxee nag mooy jaxasoo boo xamante ne jëriñu dara, du la indil dara, loolu moytandiku ko, daw ko. Illa man yustaanu bihi ala amri diin, mu ne lu dul koo xamante ne boo jaxasoo ak moom daf lay dimbali ci mbiru diine, mu ne ñooñu moom na nga dem jaxasoo ak ñoom. Lu dul loolu, ñoo xam ne boo jaxasoo ak ñoom du lay indil dara, benn njëriñ duñ la ko jëriñ, jaruñoo jaxasoo, nang leen fa ba. Lu mel ni ka talaqil ahkaami wa tadkiri wal waadi wa suluki, mu ne lu mel ni ki dajeeg ndogalu Yàlla yi, yaa ngi dégg, ak lan fàttali nit ñi Yàlla, ak lan waar nit ñi itam jëme leen ci Yàlla, ak lan sóob nit ñi itam ci yoonu Yàlla, dégg nga. Wa admil isxaa li xadisi naasi, mu ne nga bañ di ñàkkal fayda, bañ di déglu waxu nit ñi, loolu na nga ko moytandiku. Wa tarku mujalasatihim, dégg nga, ak nga bàyyi itam di toog ak ñoom te amalul la benn njëriñ. Wa soxbatu saalihin, nga fexe itam ngay ànd ak nit ñu baax ñi, alladina, ñi nga xam ne yuinuuna ala tariqil axira, dañ lay dimbale ci yoonu alaxira, fexeel ba nga ànd ak ñooñu noonu.
Yaa ngi dégg? Wa yuxudduuna alayha, te dañ ñuy gaawantu nekk ci yoon boobu noonu. Fexeel ba ngay nekk ñoom. Wa illaa, mu ne dul loolu nag, fal uzlatu, mu ne beru, awlaa moo yey, in lam yujadu, su fekkente ne amoo ñii mu la wax. Amoo ku lay waar jëmale ci Yàlla, amoo koo xamante ne moo lay sóob jëmale ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Te amoo nit ñu baax nga ànd ak ñoom ñu lay dimbale ci yoonu Yàlla, ba noppi di la gaawloo itam ci nga sóobu ci yoonu Yàlla. Boo amul ñii, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na nga moytundi ko ñeneen ñi, bul di ànd ak ñoom. Wa aklul xalaali bi qadril imkaani, mu ne nga bàyyi ngay lekk itam lu dagan, su fekkente ne kéem loo ci mën am ngay lekk lu dagan. Dégg nga, al aala fal aala. Dégg nga, wa mulaazamatul juu'i, na nga bëri looy taqoo xiif, wal atashi ak mer, wa tarku munawalati shahwaati, te nga bàyyi itam di jotlante yëfu caaxaan yooyu noonu. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wala Aïchatu, dégg nga, radiyallahu anha, Aïchatu dafa mos a wax ne adimu bi baabil malakuti yuftax lakum, sax leen ci buntu malakut ñu ubbil leen ko. Sahaaba yi ne ko kayfa nu dimu, dégg nga, naka la ñuy saxee bi baabil malakuti, ci buntu malakut? Mu ne leen bil juu'i wala atashi, ci xiif ak mar, ci xiif ak mar. Waxtu ngeen saxee ci buntu malakut ci xiif ak mar, ñu ubbil leen ko. Loolu lu jar a jàngal la, yéen sama mbokk yi ci Yàlla. Cheikh Tidiane itam loolu la wax, mu ne na ngeen di taqoo ci xiif ak mar, wa tarku munawalati shahawaati, ngeen bàyyi di jottalante yu bànneexu àddina yooyu, jumlatan wa tafsilan. Yaa ngi dégg, mboolem seen ak lu ci tàqale ko yëpp, illa an yajiba li darurati la budda minha, lu dul loo xamante ne nag lu war la ci daruri. Yaa ngi dégg, nga xamante ne am la budda minha, amul sikk ne foofu loolu am, su boobaa ne mën nga koo def. Waaye lu dul loolu nag, su fekkee ne mën na ñàkk daal, mën na ñàkk. Ak lan? Wa dawaamu sahari, ngeen taqoo di fog. Lan mooy fog? Mooy ñàkkaanelew guddi. Cheikh Tidiane mu ne fexe leen ngeen di ñàkkaanelew guddi, lu am njëriñ la. Wal muraadu minhu wa min al juu'i wal atashi atawassutu min gayri ifratin wala tafritin. Mu ne lim nam mu ci loolu yëpp nag, yaa ngi dégg, ci di xiif, ci di mar, mooy nga ne nga àgg ci tawassut. Mooy lan? Mooy yemoo. Na nga yem, na nga yemal sa lekk, na nga yemal say naan, na nga loolu yëpp na yemoo. Waaye bu lekk ba palaasu lekk bi yóbbu palaasu naan bi, yóbbu palaasu air bi. Te biir dañ koo xaaj ñetti xaaj: lii lekk la war a def, lii naan la war a def, lii air la war a def. Yow nag place bi war a def air, war a def naan, ndox yëpp nga dugg nga duy fa lekk, boo moytul yow doo ko fekkee. Yaa ngi dégg? Loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax min gayri ifratin wala tafritin, ci lu dut nag nga ëppal. Nañ fexe ba góorgóorlu ba bu ñu ëppal. Dégg nga? Wa tarku hadisil qalbi fi kulli shay'in illa fi dhikrillah. Mu ne nga bàyyi sa xol bi nga xam ne da nga koy waxtaanloo ci leneen lu dul Yàlla. Yaa ngi dégg? Lu dul nag ci Yàlla. Sa xol bi na nga ko aj ci Yàlla ak mbiru àllaaxira, te nga bëri looy tudd Yàlla itam subhanahu wa taala. Kon yii ni yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tere nañu ko. Mu ne fa hadhihi al umuru, mu ne yile mbir, hiya sababu fi liinil qalbi, moom mooy sabab, yaa ngi dégg, ci xol bu nooy. Soo bëggee sa xol nooy daal, fexeel ba nga nekkee lii. Waalam, Cheikh Tidiane teg ci mu ne na nga xam ne, rahimakallah, yal na Yàlla yërëm la, anna man yuridul hidayata, képp ku bëgg njub, ila laay, jëm ci Yàlla, wa ila tariqi yi, ak ci yoonam bi, mu ne fa fi xamsati ashyain, mu ne loolu daal ci juróom la nekk. Képp koo xam ne bëgg ngaa jub, mu ne ci juróomi yëf yi la nekk. Awaluha, bi ci jiitu, al imaanu, moo gëm Yàlla, al imaanu billahi, nga gëm Yàlla taala. Dégg nga, alkaamilu, Yàlla mu mat mi. Qaala taala, Yàlla wax na ne wa inna Allaha, naka Yàlla la haadi, dina jubal, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, ila siratin mustaqimin, jëmaleen ci yoon bu jub. Man Yàlla maay jubal ñi nga xam ne gëm nañ, yaa ngi dégg, gëm nañ ma, man maa leen di jubal ci yoon wu jub. Wa qaala, wax na ne wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, Yàlla wax na ne képp ku gëm Yàlla rek, man Yàlla dinaa jubal sa xol bi. Saaniha, ñaareel bi, al inabatu ilallahi azza wa jalla, mu ne ngay dellu ci Yàlla itam waxtu wu nekk, bil iqbaali alayhi dawaaman, nga koy nangul jublu ko daa iman, wal iraadu an kulli ma siwaahu, nga won ginnaaw lépp lu duhut Yàlla, na nga ko won ginnaaw, waaye nga jublu ko rek di dellu ci moom. Qaala taala, Yàlla wax na ne wa yahdi ilayhi man yunibu, man Yàlla man maay kiy jubal képp koo xam ne yaa ngi dellu ci man. Saalisuha, ñetteel bi, mujahadatu nafsi, nga xeex ak sa bakkan, ala taatillahi, ci topp Yàlla azza wa jalla. Yaa ngi dégg, bi cinaabi nawaahihi, Wa taryidi nafsi an awsaafiha. Mu ne mooy lan? Nga topp ndigalu Yàlla yi, waaye ngay tere bakkan di xeex ak bakkan bi, yaa ngi dégg, ci yenn melo yi nga xamante ne yaa ngi dégg lum tere la. Dégg nga, xataa tuxbita ila awsaafil hamida, ba bakkan bi meloxoo melokaan yi nga xamante ne mooy melokaan yu ñu gërëm. Cheikh Tidiane mu ne wa iqamatiha, nga taxawal, yaa ngi dégg, bakkan bi, dégg nga, na nga ko saxal lillahi azza wa jalla, ci Yàlla subhanahu wa taala, ala ma yuridu, ci lim bëgg. Fexeel ba bakkan bi na nga ko saxal ci li Yàlla bëgg. Qaala Allahu azza wa jalla, Yàlla wax na ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñi nga xamante ne ñu ngi jihaad jëm si ci man, rey ak xeex ak seen bakkan jëm si ci man, Yàlla mu ne dinaa leen jubal sama yoon yi. Rabiuha, ñeenteel bi, ittibaahuhu, mooy nga topp ko sallallahu alayhi wa sallam, nga topp yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli qawlin, ci bépp wax, wa amalin, ak bépp jëf, wa harakatin wa sukunin, ak bépp yëngatu ak bépp dal. Dégg nga, qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne subhanahu wa taala, wa tabi'uhu la'allakum tahtadun. Na ngeen ko topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaan na ngeen nekk ñu jub. Alxaamis xaamisuha, bi ko juróomeel mooy i'tisaamu billahi azza wa jalla, mooy nga jàpp ci Yàlla nag, nga ngoy ci Yàlla subhanahu wa taala. Qaala taala, Yàlla wax na ne man ya'tasim billahi, képp ku ngoy ci Yàlla, faqad hudiya ila siratin mustaqimin. Mu ne yow daal, dégg nga, jubal nañ la ci yoon bu jub bi. Lii mooy juróom mbir yi nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xamante ne nekk nga ci, dégg nga, mu ne yow sa xol bi dina jub, yaa ngi dégg, te yërmande Yàlla itam dina nekk ci yow, te di nga nekk itam ci yoonu njub. Mu teg ci beneen mbir, mu ne wa alam, na nga xam, anna taqwallah azza wa jalla fiha xamsatun umurin. Mu ne na nga xam ne ragal Yàlla juróomi mbir a ngi ci. Yusrun fi kulli saabin, ragal Yàlla juróomi mbir a ngi ci. Moo mbir yooyu mooy lan? Mu ne yusrun fi kulli saabin, mu ne yomb yomb ci bépp jafe-jafe. Lépp lu la jafe, soo ragalee Yàlla rek, Yàlla yombalal la ko. Te Yàlla wax loolu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasibu. Yàlla mu ne képp ku ma ragal, dinaa la defal génnekaay waxtu woo nekk ci jafe-jafe, faw di nga am lu la fa génne, te dinaa la wërsëgal ba nga am loo xamante ne foogoo ko woon. Mu ne wa maxrajun min kulli dayqin, mu ne te di nga génn itam ci bépp xat-xat. Képp ku ragal Yàlla, bépp xat-xat boo dugg di nga ci génn. Lan wa muawnatullahi azza wa jalla bil i'anati fi kulli matlabin. Dégg nga, waaye ngay dëgërloo, ngay dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, yaa ngi dégg, ci dimbale, maanaam dimbale ko ci moom ci bépp càkkutéef. Lépp looy sàkku rek, na nga ci jiital dimbale ko Yàlla. Ak lan? Wal furqaanu, ak alquran. Dégg nga, wa huwa nuurun, te moom leer la, fil qalbi, ci xol, yu farriqu, boo xam ne dina tàqale, bii ci moom, baynal xaq wal baatil, diggante dëgg ak neen. Alquran moo la koy tàqale. Ak lan? Mu ne wal ilmu bi ma laa yaalamu. Dégg nga, mu ne itam boo ragalee Yàlla, mu ne Yàlla dina la xamal loo xamul woon. Qaala taala, Yàlla wax na ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, comme niñ ko waxe woon sànq. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne inna Allaha maa alladina taqu walladina hum muhsinuuna. Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ koo ragal, waaye ñi nga xamante ne itam ñu ngi rafetal. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne in tattaqu wala in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Waxtu wu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla dina leen defal furqaan. Furqaan nag mooy loo xam ne mooy tàqale dëgg ak fen. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Wa man araada an la yakuna li cheytaani alayhi sabilun fa alayhi bi tasxiixi al ubudiyati lillahi azza wa jalla. Lii beneen buntu la. Cheikh Tidiane mu ne képp koo xamante ne bëgg nga seytaane bañ am ci yow yoon, mu ne na nga wéral sa jaamu Yàlla, na nga wéral sa jaamu Yàlla. Booy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bi wér, nga sellal ko, mu ne seytaane du am ci yow yoon. Wal ixlaas yi, nga sellal ko itam. Wal istiaadi billahi, ngay muslu ci Yàlla itam ci seytaane azza wa jalla. Inda al ixsaasi bi shiddatin, waxtu woo xamante ne yaa ngi yëg ay jafe-jafe. Wa tasxixil imaani, dégg nga, te nga wéral sa ngëm Yàlla. Wa tawakkuli ala llahi azza wa jalla, nga wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala. Qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Mu ne innahu nag seytaane laysa lahu sultaanun, amul benn yoon, ala alladina amanu, ci ñi nga xamante ne gëm nañ ma man Yàlla, seytaane mënu ci ñoom dara tus.
Wa ala rabbihim yatawakkaluun, ak ñi nga xamante ne ci seen borom lañ wéeru, seytaane mënul ci ñoom dara. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne wa imma yanzaghanna min ash-shaytaani nazghun fastaiz billahi. Képp koo xamante ne nag jeng nga lenn ci mbiram sey tukkee ci seytaane, dégg nga, mu ne su boobaa na nga muslu ci Yàlla, fastaiz billah, na nga wax audu billahi min ashaytaan rajim. Wa qaala, wax na ne illa ibadaka minhum muxlasin, mu ne waaye ba mu des nag sa jaam yi nga xamante ne ñu ngi sellal, ñooñu moom dëgg-dëgg seytaane mënu ci ñoom dara. Beneen bi itam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne fa man araada almahabbata min Allahi azza wa jalla, képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla bëgg la, mu ne fa hiya, dégg nga, fii salaasati, mu ne loolu itam ci ñetti mbir yi la nekk. Xam nga fee daf la waxoon ne képp koo xam ne bëggoo seytaane man ci yow dara, na nga rafetal sa jaamu Yàlla, dégg nga. Waaye fii dafa wax ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla bëgg la, mu ne ci ñetti mbir yi la nekk. Awwaluha, mu ne bi ci njëkk mahabbatu subhanahu wa taala, nga bëgg Yàlla d'abord. Soo bëggee Yàlla bëgg la, na nga bëgg Yàlla yow d'abord. Qaala taala, Yàlla wax na ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbuhum bëgg na leen moom Yàlla, wa yuhibbunahu te ñoom itam bëgg nañ ko. Kon boo bëggee bokk ci yuhibbunahu yi, bëggal Yàlla. Boo bëggee bokk ci yuhibbuhum yi, kon Yàlla bëgg na leen, bokkal ci yuhibbunahu, ñoom itam bëgg nañ Yàlla. Saaniya, ñaareel bi mooy ittibaahu sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne bëgg nga Yàlla bëgg la, yaa ngi dégg, parce que toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli xarakatin, ci mboolem yëngatu yi, wa sukunin ak mboolem dal yi, wa qawlin ak mboolem waxam moom yonentu, wa amalin ak mboolem jëfam, wa xaalin ak mboolem xaalam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala taala, Yàlla wax na ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Yow Muhammad, wax leen ne leen su fekkee ne bëgg nañ Yàlla daal, nañ la topp, man Yàlla dinaa leen bëgg. Te Yàlla waxoon nañ ci hadiisul qudsi iza ahbabtu kuntu, man su ma la bëggee rek ma doon la. Salisuha, ñetteel bi, at taharatul kaamila, mooy na ngay laab laab bu mat. Wa hiya min kulli ma si wallah. Tahara kaamila ba nag mooy na nga set ci lépp lu duhut Yàlla azza wa jalla, na nga set ci lépp lu duhut Yàlla azza wa jalla, zahiran wa batinan, ci zahir ak ci batin. Qaala taala, Yàlla wax na ne wallahu yuhibbul mutahhirina, Yàlla dafa bëgg ñu laab ñi. Laab nag mu ngi jëkkee ci ndox, ci jàpp, ci sangu farata ak yeneen yu mel noonu, dégg nga. Waaye beneen laab bi nag mu ngi ci ginnaaw loolu yëpp, yaa ngi dégg. Te loolu moo tax Cheikh Tidiane ne zahiran wa batinan, dégg nga. Qultu wa kada fi tardi sheytaani ma taqaddama bil juu'i, dégg nga. Mu ne mu ngi wax ne naka noonu itam, wa kada naka noonu fi tardi sheytaane, képp ku bëgg a tënk seytaane, dégg nga, ma taqaddama bil juu'i, dégg nga, na nga jiital ci li nga xam ne moom la doon wax ci xiif, na ngay nangu di xiif. Seytaane boo ko bëggee tënk na ngay nangu di xiif. Faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna seytaana, naka seytaane, yajri dina daw min ibni aadama, ci doomu aadama, majra dammi fil uruqi, ni deret di dawee ci siddit yi noonu la seytaane di dawee ci biir doomu aadama. Yonent mu ne fa dayiqu masalikahu bil juu'i, mu ne su ngeen bëggee nag ngeen xatal ko ba du daw ci seen biir yaram bi, mu ne na ngeen di bëri lu ngeen di xiif, na ngeen bëri lu ngeen di xiif. Fa man araada islah amalihi, Cheikh Tidiane mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa baaxal sa jëf yi, wa istiqaamatu ak sa njub gi, ma Allahi azza wa jalla, ci Yàlla subhanahu wa taala, fa alayhi bi taqwallahi azza wa jalla, na nga ragal Yàlla, ragalal Yàlla dëgg-dëgg ragal, wa islaahi afaalihi, nga sellal itam say jëf, bi an laa yatakallama illa fi daruratihi, dégg nga, te fekk doo wax lu dul nag ci ay daruraat, dégg nga, mooy loo xam ne daal lii moom ñàkk koo wax loraange la nga wax, lu dul loolu rek, yaa ngi dégg, bul bëril wax. Wala yatakallama, bul di wax, illa fii ma yaanihi, bul di wax lu dul loo xamante ne sa yoon a ngi ci, lu sa yoon nekkul bul wax. Qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne yaa alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaxfir lakum zunubakum. Yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax ju rafet, Yàlla dina xéwénal seeni mbir, seeni jëf, te Yàlla dina leen jéggal itam seeni bakkaar. Waalam, na nga xam ne anna zuhda fi dunya yurisu al ilma min gayri taalimin. Lii beneen mbir la. Cheikh Tidiane waxaa na ne na nga xam ne mu ne dëddu àddina, az-zuhdu mooy dëddu àddina, mu ne fi dunya, ci àddina, Yurusu daf lay donnloo, dafay tax nga donn al ilma xam-xam min xayri taalimin, ci lu dul xam-xam boo jàng. Mu ne dëddu àddina daf lay yóbbee nga donn xam-xam boo jàngut. Yàlla daf lay may xam-xam yoo xamante ne sax yow jàngoo ko. Kon nañu dëddu àddina. Wal hadiyu bi xayri hidayatin, mu ne Yàlla dina la doon loo nga am njub te fekk kenn jubbantiwul la. Mu ne wal izzu min xayri ashiratin, mu ne Yàlla dina la may teddaange teraanga nga nekk ku tedd te fekk yow jëlewu ko sax ci sa famille wala yu demee noonu. Wal xinaa ak koom min xayri maalin te fekk amoo alal. Di nga am koom te fekk amoo alal. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ne, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, man araada an yuutiya allahu ilman bi xayri taallumin wa hudan bi xayri hidayatin fal yazhad fi dunya. Yonent wax na ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla jox la xam-xam te fekk jànguloo, mu ne bëgg nga itam njub te fekk ak kenn jubbantiwut la, mu ne fal yazhad fi dunya, na nga dëddu àddina. Waxtu woo dëddee àddina, mu ne di nga am njub te fekk kenn jubbantiwut la, mu ne di nga am xam-xam te fekk itam kenn jàngalut la. Loolu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam doo wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, man Yàllaa ma yar rafetal sama yar gi, sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne iza zahida al Abdu fi dunya awrasahu llahu salaasa xisaalin izzan min gayri ashiratin wa ghinan min gayri maalin wa ilman min gayri taallumin. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Mu ne yonentu wax na ne jaam bi su dëddoo àddina, mu ne Yàlla dina ko doonaloo ñetti jikko. Mu ne jikko bi ci njëkk mooy dina tedd te fekk jëlewut ko ci famille am. Yàlla dina ko teral te fekk duut ci famille am la ko jëlee. Yàlla dina ko woomalal te fekk amul alal, wa ghinan min gayri maalin, waaye wa ilman min gayri taallumin. Mu ne Yàlla dina la xamal itam te fekk jàngoo fenn. Kon nañ dëddu àddina. Qultu wax na ne moom Cheikh Tidiane wal xaamisu min fawaidi zuhdi, mu ne juróomeel bi nga xamante ne bokk na ci ñi ci njëriñol dëddu àddina, mu ne mahabbatullahi li zahid, mu ne bëgg Yàlla ñeel ñi nga xamante ne ki nga xamante ne dafa dëddu àddina. Ki dëddu àddina Yàlla daf koy bëgg. Yàlla fu mu fekk ñu dëddu àddina ñi daf leen di bëgg. Te loolu Baye moo ñu ko waxoon. Baye waxoon nañu ne araakum mulukul ardi, waaye lu mu ci teg la shakk fazhadu, gis naa leen ngeen nekk buuru suuf yéen samay taalibe, waaye faw nag ngeen dëddu àddina. Ndeke boo dëddu àddina da ngay am mahabbatullahi, Yàlla daf lay bëggal boppam. Te Yàlla wax na ne man su ma la bëggee dama lay doon. Yàlla kay su la doonee nguur fa la yem. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lillazi sa'alahu an amalin yuhibbuhu llahu alayhi wa yuhibbuhu nnaasu. Mu ne ñeel na ki nga xamante ne laaj na ko ci jëf, mu ne kooku Yàlla daf koy bëgg. Yuhibbuhu llahu alayhi, Yàlla daf koy bëgg, wa yuhibbuhu nnaasu, te nit ñi itam dañ koy bëgg. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam izhad fi dunya yuhibbuka allah. Yonent bi mu ne dëddul àddina, dégg nga, Yàlla bëgg la. Beneen bi mu ne wazhad fii ma aydi naasi, dëddul li nekk ci loxo nit ñi, yuhibbuka naasu, mu ne nit ñi bëgg la. Dëddul àddina Yàlla bëgg la, waaye dëddul li nekk ci loxo nit ñi, nit ñi bëgg la. Waaye nit ñi soo saxee waxtu luñ yor nga bëgg ko, waxtu luñ nit ñi yor nga ñaan ko, waxtu lu nit ñi yor nga soxla ko laaj ko, bu yàggee nit ñi dañ lay jéppi. Moo tax mu ne wazhad fii ma aydi naasi yuhibbuka naasu, dëddul li nekk ci loxoy nit ñi, nit ñi bëgg la. Beneen bi Cheikh Tidiane wax na ne wa man araada an yakuna allahu maahu fi kulli shay'in fa huwa fi umurin. Mu ne képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla nekk yow ci bépp mbir, qaala taala, Yàlla wax ne waalamu anna Allaha maa al muttaqin, man Yàlla daal maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ maa ragal. Wa qaala wax na ne inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun, man Yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xamante ne dañ maa ragal te dañ maa bëgg itam. Maa ngi ànd ak ñi nga xamante ne dañ maa ragal te dañ maa bëgg. Wa qaala taala, Yàlla wax na ne wallahu maa saabirina, man Yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Moo tax waxtu woo bëggee Yàlla nekk yow ci sa bépp mbir, mu ne nanga ragal Yàlla. Dégg nga, Mu ne na ngay rafetal itam, mu ne na ngay muñ. Loolu la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax. Foofu nag la nasiha bi jeexee, mu ne intaha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Su ko defee lii mooy nasiha yi nga xam ne moom lañ jëloon, lettre bu gudd la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo ko def. Ñu ngi jéggalu lépp loo xamante ne njuumte la ci, ñu ngi koy jéggalu. Su ko defee lenn rek la ñuy def, mooy ñu tëj yëf yi ci kaamil yoo xamante ne Mawlana ki Seydi Mahmoud Dem defoon na ko, defal ko hadiya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, defal ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko hadiya mboolem ay sëriñam, waaye mboolem jullit yi. Yaa ngi dégg, ñetti kaamil la woon. Su ko defee kaamil yooyu noonu moom la ñuy tëjee, ñu ñaan Yàlla, dégg nga, yal na Yàlla nangul ñu mboolem loo xamante ne, dégg nga, def nañ ko ci, ak mboolem loo xamante ne def na ko ci moom Thierno Mahmoud Dem, ci zahir ak ci baatin, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, dégg nga, radiyallahu anhu. Billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu al-azim. Wa balagha mawlana rasuluhul mustafa sadiqul amin. Wa huwa asdaqul qailina wa musaddiqin. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minuna wa musaddiquna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa radiyallahu an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa Talhata wa Zubayrin wa Sa'din wa Sa'idin wa Abdurrahman ibn Awfin wa Abi Ubaydata ibn Jarrah wa Hamzata wa Abbasin wa Ja'farin wa Aqilin wal Hasan wa Husayn wa Fatimatu wa Khadijatu wa Aishatu wa sa'iri ummahatil mu'minin wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa ani tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya mawlana min al-muhibbina tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ij'al al-Qur'ana azima rabbi qulubina. Allahumma nawwir bihi qulubana wa quburana, washrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana, wa waffiqna lima fihi ridaka anna. Allahumma ij'al al-Qur'ana azima amamana wa qa'idana ila al-jannati wa la taj'al khalfana sa'iqana ila an-nar. Allahumma ij'al al-Qur'ana azima shafi'an mushaffa'an fina wa la taj'al mahilan musaddaqan fina. Allahumma ij'alhu lana wa la taj'alhu alayna. Allahumma arzuqna tilawatahu ala nahwi alladhi yurdika anna wa la taj'al lana dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la daynan illa qadayta, wa la maridan illa shafayta, wa la aduwwan illa kafayta, wa la ghaiban illa radadta, wa la asiyan illa asamta, wa la fasidan illa aslahta, wa la maytan illa rahimta, wa la ayban illa satarta, wa la asiran illa yasarta, wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah laka fiha ridan wa lana fiha salahun illa a'antana ala qadaiha fi yusrin minka wa afiya, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim wanfa'na bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Allahumma allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa halawatahu ana al-layli wa atrafan nahari ibtigha mardatik. Allahumma ma qadayta bihi alayna min qada'in faj'al aqibatahu rushdan. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashdan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم واجل كل من إلينا أحسنا. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل في يمنع. اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يحفر ولا يضام. اللهم ندرأ بك في نور أعدائي ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة نبينا والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما همنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram